Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àjjuma 28 ci weeru ndeyu koor ci atum 1442 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 12 ci weeru mars ci atum 2001. 28 bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la, mënees na cee watu wala daloo ci wala takk ci ab sëy wala sanc ci kër wala tàmbali ca dara ak yu mel na ñoom. Bu dee bisub àjjuma bi, liñ ci gën a taamu mooy ku ca daloo. 28 ci weer wu nekk nag, deesu ca yeggale ab sëy, deesu ca tukki. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla mu màgg mi, maa ngi sàkku sa njëggal, yow mi nga xam ne amul benn buur bu dul yow, yaay aji dund ji tey aji des ji, maa ngi tuub jëm ci yow. Astaghfirullah alazim alladi laa ilaha illa huwa alxayyul qayyum wa atubu ilayhi. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: amul jenn waay juy def bàkkaar ba noppi teg ca dem jàpp ji, julli ñaari rakka, jéggalu boroomam, lu dul de sunu boroom da koo jéggal. Xaddis bi at-Tirmidi moo ko nettali. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 6 waxtu wu tegal 2 simili, tisbaar 13 waxtu wu tegal 44 simili, tàkkusaan 16 waxtu wu tegal 44 simili, timis 19 waxtu wu tegal 19 simili, gee 20 waxtu wu tegal 30 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee soowu wala gànnaar wala saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7 waxtu wu tegal 18 simili, di so 19 waxtu wu tegal 13 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.